Asalaamaaleykum mbokku Leuz TV, asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan Daaro ak li may fësal. Nee naa leen li may fësal bam ni fàng lu ne fàng kenn du ko jeex. Maa ngi nii ni ngeen ko bëggee laa koy defee. Damay xaar ba ngeen namm ma rek ma daal di wàcc ak yéen ba zéro, ba ma wàcc ba sous terrain mënut a ñàkk. Ñun danoo sonn ñun. Waaw kay, kon ni ñu koy waxee ay ca mu ngi noonu. Tey nag fi ma génn ak yéen dina leen war a neex. Maa ngi nii cité Djily Mbaye, ñëw ci kàngam boo xam ni nee naa leen xale la, waaye macha Allah la mu làmboo moo diis te am doole, pouvoir baatin bu fort bu am doole. Soxla ngeen ko ak fi réew mi toll nii. Bàyyi ma bàyyi ko mu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñu képp koo xamante ni yaa ngi ñu seetaan fu munta nekk ci àddina bi ak ci barab yu fasanteku, di la fay, di am mbégte lool ci seet si bi.
Ñoo la gën a am mbégte ak contentement ñu seet si ko nag Thierno Malick Sow. Comme ni ma leen ko waxee, ñu dégg baatin bi, dégg kii ma kii raam yi ngay wane, macha Allah. Ah, waaye li ma ci gën a ñor nag mooy li askan bi bëgg, mooy askan bi fi ñu toll nii danoo gëlëm, bëgg ku leen seetal ñu gindi ko. Ci wàllu seet laa bëggoon ñu njëkk cee wax.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu tamit question bi, ndaxte ñi jàng, ñi xam, xam nañu seet yàgg na fi, te surtout bokk na ci li nga xamante ni moo feeñal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag seet dafa am luy fasante ko. Am na ñett ñun moom ni ñu gën a xam de ñu ràññee ko mooy ñett yi. Benn bi mooy listixaara, beneen bi mooy seet ci suuf, beneen bi mooy seet ci ndox. Ñett yi daal mooy li nga xamante daal ñoom nañu bokk li ñu jëflante ci seet.
Képp ñett yooyu boo ñu ko doon faram-fàcceel, listixaar lan mooy différence bi? Lu tax ñu naan listixaar, seet ci ndox ak gisaane?
Waaw, lu ne am na lu muy dox. Gisaane duñ ko def. Gisaane mooy di gaa yi di def ci petaaw, xaw ma luñ koy wax. Waaye listixaara ñëpp xam nañ ko, guddi lañ koy defee ci ëpp. Suuf nag dañ koy teg ni seetal ko, nga xool ci ndox. Li tax ñu koy wax mooy nga am sa soxla, nga naan man de damaa war a tukki. Mag ñu baax ñi bu njëkk do boo seetloo ay alarba yi, ay yenn bés yi duñ ci tukki ndax bés yu diis la. Loolu la ñu doon seetloo avant tukki ci ndox mbaa ci suuf. Mais listixaara mooy sa mboolee mu nga xamante ni méngoo na moom nga bëgg xool la moo boo ñu joxee sa tur daal ak sa tur yaay ak sa at fu mu toll, incha Allah bu ñu la seetalee dinañ mel ni ñun ñoo nekkoon démb ci
Bokk nga ci ñiy seet di tudd tur naan la xam nga na fi nga fekk na fi boobu yow nekk sa xaritu benn bakkan, seet ba tuddal nit ki tur.
Waaw, mais ñaar façon moo ci am. Su fekkee ni gis naa ci lu baax dinaa la wax diw la. Su fekkee gis naa ci naka su dul noonu, ku lay pexe, ndax ku ne am na say noonu. Waaye boo ci gisee neen di nga ko wax ne moytundul.
Dégg naa am na sarax yoo xam ne moom buñ seetee ba jox la ko, boo ko génnee bal ba tàkk na.
Dëgg la, ndax xam nga sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax, mu ni sadaqatu taruddul balaa wa tatulul umr. Sarax dina delloo balaa bu naroon ñëw ci kawam, waaye dina mën na guddal fan. Xam nañ ni loolu ñi ko xam xam nañ ko, ndax li tax ñu naan mën na lépp lu waroon ñëw ci, ndax sarax yow yaa ko génnee sa bopp yéene ko. Nit sax war na am dara, sarax dox digganteem ak loolu te du ko am.
Ay ca xalwa koo ko duggal moom nu muy demee?
Waaw, xalwa dafa am façon. Xam nga xalwa li tax ñu bari ñu koy def, góor Yàlla ñu bari am na ñoo xamante dinañ ko def ci semaine, am na ñu ko def ci 2 fan, am na ñu koy def ci 7 fan, am na ñu koy def ci weer, am na ñu koy def 2 weer. Xalwa boromam bu ko duggee du mboot du lu ne la ñuy wax, waaye dinañ ci am luñ ci wax rek.
Waaw, ñamal ñu ci rek.
Waaw, xalwa boromam bu duggee suba si da ngay oor guddi gi, maanaam bëccëg bi yëpp da nga koy woor.
Ba ngoon mu dog. Ki nga ko duggal wala yow mi dugg xalwa?
Yow mi ne ci biir xalwa bi, yow yaay oor. Te fi nga koy nekkalee, fi ñu la nekkalee foofu du ñu seq yow lu dul da ngay ñëw indi ndogu bi teg ko ci but bi nga dem. Ndax borom xalwa kenn du ko gis, moom du gis kenn bu mu génn. Te am na yi lekk sax du ko lekk, te loolu buñ fa àggee dinañ ko wax.
Mais ci xalwa bi jour yi nii nga duggal nit semaine wala 15 jours wala 3 jours, différence bi lan la?
Différence bi mooy ci soxlay waaja. Xam nga xalwa nekku da nga ñëw nga ni dugal ma xalwa, déedéet. Da ngay joxe sa tur ak sa tur yaay ak leneen ak leneen. Waaye it dina fekk nga am soxla bi xam ñu xool soxla bi est-ce que mën na faju ci lii wala ci la. Te soxla doomu aadama dafa fort, waaye tamit ci dépendre, dafa dépendre ci waaja ni mu ko soxle. Te du soxla bu ne nañu duggee xalwa, ndax xalwa boo fa duggee lu ne mën nga ko gis. Dañuy waxtaan ci benn mbokk séeréer bi nga xam ne dafa duggoon xalwa, muy ñaanlu Yàlla di ñaanlu Yàlla ba ci digg bi waa ji ñëw mu ni ko lan nga soxla, mu tiit, mu ni ko dara. Lu mu soxla woon yëpp mu yàqule. Kon maanaam mooy delloo ci li ma la waxoon sànq, lépp loo xam da nga ko def dafa laaj nga ànd ci ak ndigal. Boo ci ànd ak ndigal, ku ko moom ak ku ko moomul bokkut. Man am na yi xal loo xam du ma ko dugg ndax at yi may gu ko, mais dama am paa boo xamante ni mu ngi nekk ak man ci kër gi, moom laay jox mu dugg ci.
Parce que gis nañ ni comme ni nga ko waxee, at yi sax tolloogul ci nga war a dugg xalwa. Donc xam-xam bi doona la wala?
Waaw, doon la. Man dama am sama benn maam boo xam ne man sama cosaan waalo, doomi waalo la. Waalo laa nekk, te Dakar fi sax saxuma fi, foofu laay gën a, ndax dama am sama benn maam boo xam ne am na 85 ans yu teg.
Yal na ko Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér, ndax feeg moo ngi fi rek aajo yi dina gën a faju. Man maa nekk ak moom, man damaa jàngi Mauritanie laa jàng, def fa 10 at, jóge fa ñëw ci wetam, nekk ci ronam, may jàng lu bari. Génnoon naa Sénégal jàngi ñëwaat, waaye tamit ñun pël yi il faut nga topp ci tànk maam yi, ndax garab bu sax li ko mën a yóbbu garab bi ci kanam rek mooy ku dem rek keneen ñëw. Léegi nag paa bi moom laa nekkal toujours, moom laay nekkal foofu ci wàllu. Bëri na ñi nga xamante ne jóge nañu biti réew ñëw ba Sénégal, ñu ñëw ba fii ma ànd ak ñoom, gis nañ ko. Waaye tamit ñi demoon ci moom yëpp dañuy indiwaat, te moom li mooy wax toujours rek, moom dafay wax ni képp koo xamante ni aajom nartu faju ci moom, Yàlla bu mu jokkoo ak moom. Ñun tamit loolu la ñuy nampat, loolu la ñuy wax. Képp ku ma indil soxna, su ma ko mënee naa ko wax naa mën naa, su ma ci mënut moo yóbbu la ci moom. Moom boo àggee ci moom mooy li Alxuraan di wax wa anna ila rabbikal muntaha, fa la yem. Lépp loo xamante ni mënta faju ci moom, man xamatuma ci dara.
Ay ca ci wàllu nopp nag, nopp nit, loolu moo ma ci doon leeral la, parce que da ngay gis koo xam ni day bëgganteeg nit ñëw ni la damaa bëggoon nga noobal ma xale bu jigéen bi mu topp ma, xale ba téppati ko topp la, bàyyi ndeyam ak baayam. Yéen ndox loolu di ngeen koy faral di def, wala nopp bi ngeen di def mooy ñaan ñu bëggante, kenn bëgg koo yàq, nga fexe ba ngeen déggoo ba kenn du xaj seen diggante?
Xam nga suñu mbokk yi dañuy tooñ, ñu naan neɗɗo ko bandum, ñun pël yi. Loolu moo indi nopp. Maanaam da ngeen nekk xale ñu teel a diw, diw mooy sa jabar. Bu màggee ñu xam ne sëy bi dafa rafet, dafa war a am comme doomi bàjjan ak doomi nijaay. Loolu moom sëy bu fa amee rafet na. Loolu la ñuy tàmbalee ci def nopp, te bañ nañ ko ba nopp du ku ne lañ koy defal, ndax amut tànk gannaaw. Boo noobee nit ki ñaar moo am, benn bi boo ko noobee daf lay topp ni xaj di toppee boromam. Waaw, benn bi boo ko noobee tamit daf lay uuf ni ganaar di uufee ay cuucam. Moo tax ne du nekkuñu ku ne, ndax xam nañ ne ganaar moom bu ñëwee ci kaw tali bi ànd ak ay cuucam, moom bu dee moom day de, waaye cuuci moom dina raw. Xaj bi tamit noo ko dóoree tey suba nga ñëw fekk ca gannaaw. Ni nga koy boole nag nekkuñ lépp la ñu wax, mais ñaari noob yooyu moom ñooy noob yi nga xamante ni te dafa am ay sax fan mu neex ma ni la jàppal tey la nangam ba nangam, boo ñëwee gisoo diw topp ci yow nga ñëw ñëwaat ci man, lépp lu ñu jëfoon ma jox la ko ba wes la.
Waaw, ci wàllu bayre di nga koy joxe.
Waaw, bayre am nañ ci façon, mais dafa am ñaari bayre. Dafa am bayre boo xamante ni da nga koy def pour am bayre rek, niñ ma dégg mel ni joueurs yi dañ koy façon di ñëw ci ni ñu koy defar. Man am na yoo xam ne je marque lañ koy wax, boo ko defee booy dem stade force jour boobu su fekkee benn bii lay doon ci yow lay jóge. Beneen bayre bi nag mooy li ci gën ci bayre yi mooy bi nga xamante ni na nga fexe ba cat du la topp, ndax képp ku am bayre moom cat dina la topp, mais da ngay muslu ba pare doog a def bayre. Xam nga bayre dafa ne ñu dégg la fu ne, mais na nga moytu fan ngay mujj, ndax tamit cat xam nañ ni topp na nit ba ci biir bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fetel mën nga ko dóor mu moy, waaye làmmiñ lépp lu mu dóor mu jàpp. Te bëri na ñu fi dee tey ñu tëdd, cat moo leen yóbbu.
Kon cat dina sax rey nit.
Ba ci bàmmeel du la bàyyi cat, ndax nit boo ko waxee ay diw moo ubbeeku, rey nga ko. Foo jëmati?
Ganaar sax da doon naaw, cat a ko wàccee ay cat.
Cat moo mun cat rey na gëlëm. Waaw, cat mun na, cat dafa yaatu, nekkul loo xamante ni lu ñuy wax, mais cat baaxut. Nit lu moo tax nit lépp looy am na ngay ñaan Yàlla na fekk lii moo gën ci man, muy benn. Ñaar tamit boo ko amee Yàlla na ma jig, ndax ñu bëri ñoo wax ne Thierno ñaanal ma rek ma lii, ma ne ko waaye na fekk moo gën ci, wala ñaanal ma rek ma tukki. Boo tukkee li nga fay am su fekkee jigu la nag, wala boo tukki wut mun naa boo toogee fii jàmm bi ngay am mooy ëpp li ngay daj fële. Moo tax nit lépp looy am yal na fekk moo gën ci yow, te tamit yal na la Yàlla lafal cat rek. Nit bu la Yàlla lafalee cat di nga gudd fan, di nga wér.
Ayca, ba tey ñu ngi fii cité Djily Mbaye ci Thierno Malick Sow, du ay fo borom xam-xam bi nga xam ni kenn dootu ko naat.
Waaw, kon émission bi fii la daaw. Yow la moo tax nga lakkale, yow lakkal nga ma lool. Émission bu ma am rek nga ne ko coppe ni yaa ko moom.
Yow émission bi yaa ko moom rek.
Ku moom émission bi di defoon naa fi kaay wane ma beneen télé jël ko defee ko nu mu ko neex, may def kaay fësal, nga ne du ma fi fësal dara. Man kaay fësal laa ko tuddee woon, yaa ci yokk li may. Thierno Malick, nuyu naa la. Thierno Malick Sow mi nga xamante ne àdduna wërngal képp ko xam, yow mi sax bës bi ne si yow moo la ko ci def. Yow Thierno, wàllum tukki, moodu moodu yi nekk foofu amuñu këyit, wala ñi nga xamante ni dañuy am këyit ba pare seen liggéey dëgër lool, ñu bëgg a ñibbisi mënuñoo ñibbisi. Thierno, loolu xam nga ci dara?
Waaw, yow moom fekk nga daaru jiitu na la ci lu bari, waaye yow yaa ngi wane moom yaa ngi yërëm sa mbokk yi nekk ci bitim réew. Léegi ci loolu ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg tukki, maanaam ñi ne fii ak ñi ne fële, xam nga ñi ne ci bitim réew, maa ngi jàjji ñi nga xamante ne ñu ngi solu tamit solu sëriñ, naan ay sëriñ lañu fekk duñu sëriñ. Waxoon naa ci waaye naa si ñëwaat. Gis nga ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, li ñu fay daj ci coono, ni leen war a yërëm, te lu métti métti doomu réew mi lañu.
Moo tax ñu war leen jàppale. Ñi nga xamante nag ñu ngi leen di comme di jéem a jël li ñu am ba pare fekk duñ ci gis dara. Ñu ngi leen di wax ni incha Allah képp koo xamante ne sa métit fii lay jeexee. Dootul amati li nga xamante ni daan na fi am ci ñeneen ñi te dégg nañ ko. Te dama doon wax ne sax du ma dem ci yenn yi, mais yërëm nit ñi, sama xarit bi moom wax ni il faut nga def émission, ndax ni ma gisee nii ngay jàppale teg nit ñi te am ñoo xam ñu ngi koy mbubboo te mënuñ ko. Il faut nga jàppale ñi nga xam ñu ngi ci bitim réew pour ñu ñëw, ndax ñooñu ay Sénégalais lañu te amul sikk ni li ñu demuñ fa pour dëkk fa, déedéet, dañuy dem pour outil bu ñu amee fii lañ koy indi. Kon buñ ko indi fii ñun la ñuy dimbali, te suñuy doom yi ñu ngi dugg ci gaal yi di am li nga xamante ni neexut ci xol, waaye tamit am-am moo leen ko jaral. Di wax ni wàllu kayit jafe na, jafewut. Jafe na ndaxte kayit xam nañ ko, waaye jafewut ni bu ñu xamee ni dossier bi fu muy fanaan, wala bu ñu xamee dossier kayit bi fi nga ko ñaan diw, wala fii lay fanaan ci place bi, loolu moom bu ñu ko xamee jeex na. Dafa nag am ay liggéeyam yoo xam dafa xóot, loolu boromam bu ootee dinañ ci jàppalante ak moom, ñu wax ko lu muy def. Mais boo jotee sa kayit tamit, wala ñi nga xamante ni sax dañuy jëflante ñoo xamante ne amoon nañ kayit ñu ñàkk ko, ñu bëgg ko amaat, loolu yëpp mu ngi ci am. Dafa am loo xamante ni fii nga koy def wala nga ma yóbbante le, man damay yóbbante chaque semaine, damay jógee ci dëkk ba ñëw ba Dakar di yóbbante ay yóbbante yu jëm bitim réew, ndax àddina bi léegi dafa avancé. Bu njëkk mu nga toog fii comme nga xam ne suñu mag ñi bu njëkk dañu doon naan garab yi nga xamante ne mooy indi estomac yu bëri, waaye léegi déedéet, ndax bu njëkk xamuñu woon garab tubaab bi, garab yu ñuul rek moo amoon, waaye avancement moo tax garab yi tey ñëw ba ngay naan garab fekk doo ci yëg yu bëri. Tey nag moom nga nekk fi Sénégal jëflante ku ne fu ne ci àddina bi, nga yóbbanti ko mu jot ko, mu defee ko comme ni nga ko bëggee. Mais man dafa am li nga xam toujours dem koy aaye, mooy ni man bëgguma sama garab ñu koy booleeg beneen garab. Bés boo ko booleeg beneen garab, li nga ci bëggoon yëpp doo ko ci am, ndaxte fuñ ko utee du benn.
Xale yi jigéen ñi ñoo ngi lamb ci dëkk bi, kenn amul jëkkër. Bayre pour am jëkkër, loo xam soo sangoo mbaa nga diwoo ko am jëkkër, man loolu laa soxla.
Waaw, loolu de moom daara ñëwagu ci, waaye waxoon na ci bayra nag tuuti. Léegi nag ci loolu, xam nga bëgg am jëkkër, jigéen ñi ñu bëri ñu ngi fi di coow awma jëkkër wala yooyu, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Li ci mel ni heure timis, am na heure yoo xam ne boo ci génn rek seytaane daf lay topp. Ñu bëri dañuy wax ni dañ maa liggéey, kenn liggéeyu la, yaa liggéey sa bopp. Wala sax ñu dem ba lii dugg la nga am far rab, xam nañ ko ñun, waaye am na lu ñu koy fajee tamit. Loolu yëpp dafa am loo xamante ni ci ay fanam du yàgg dara, mais buñ ko defee comme ni ñu ko waxee, xam nga dëkk docteur boo ko waxut sa feebar mënu la faj. Waaye tamit bu la joxee garabam, boo ko defee wut ni mu la ko waxee tamit doo ci njëriñu. Dafa neex li mu la ko waxee nga defee ko noonu. Surtout li ma koy waxee toujours, sama garab bëgg ma ñu boole ko benn garab. Mais bu demee ba nga pare nag, ah xanaa avant nga dem ci keneen tamit, ku la fekk ci jàngoro bi génnee la ci, di nga dëpp ci moom. Waaye tamit loolu mooy ne problème xale yu jigéen, ba tax na ñu ci bëri tey ñu ngi fii bëgg am jëkkër mun tam, waaye tamit incha Allah kuñ ci jëflanteeg moom Yàlla dina la may jëkkër, te Yàlla na fekk moo gën ci yow. Ndax danañ wax tamit benn affaire, dafa am benn affaire avant nga dugg ci sëy, nit mën nga ko takk nga ubbeeku ba faw, waaye mën nga takk jigéen tamit li Yàlla xam doy na. Ndaxte ñetti mbir rek laa ko joxe exemple, waxtu bi du ko may. Benn bi, xam nga biddéew, ñetti biddéew moo am, dafa am ndox, am suuf, am safara. Te xam nañ ndox ak safara bu janoo rek fay na, waaye ndox ak suuf lu mu jëmbat day sax. Kon boo bëggee diw ba di dee te diw kooku seen wërsëg àndut, su yeboo nga noppal sa bopp rek. Loolu mooy indi nag ñu bëri ba ci njaboot yoo xamante da ngay jur ay doom yoo xam dañuy taxawaalu, dañuy kenn xamut. Mais tamit dafa neex booy dugg ci sëy nga xool ba pare. Loolu moo tax ñu bëri seen sëy di jur ay doom yi kilifa, ñu dëgg leen fu ne ci àddina bi, waaye tamit mooy indi au contraire ñuy am loo xamante ni nekkul ni seen mébét. Waaw, di xamante ni maanaam wërsëg yi bu àndut, biddéew yi bu àndut, lu ne mën na ci nga wax sa jabar baat bu tuuti mu wax la lu ko naqari, fekk du moom moo ko wax, li ko wax loo xamu ko.
Xamu ko, c'est vrai.
Waaw, loolu mooy indi nag.
Thierno, man nag damay conseiller xale yi jigéen ñi ak ñu góor ñi, waxuma sëy de, mais ci ngoro, soo gisee nit ki rek war koo dem ngoro ji bëgg ko, nga li saxaar ko ba pare ñëwal ci Thierno Malick Sow. Lu mu deful baaxul, lu mu bindul baaxul. Thierno, da ngay def sunguf wala reen wala da ngay def alxuraan?
Waaw, xam nga sunguf ak alxuraan fi ñu utee ñaar la. Mooy sunguf mooy li nga xamante ni soxla léegi léegi nga koy soxla, maanaam jooni jooni ci ñi koy wax. Dina am ñaari mbir yu ma génnee sax yoo xamante ni bëgguma ko woon génnee, waaye laaj bi moo ko génnee.
Fësalal li may fësal la.
Lii ci sunguf lañ ko boole ci suuf, mais mbóot duñ koy wane, mais lii rek lañ ci wane. Ci wàllu alxuraan comme lii ci poos lañ koy def. Léegi nag ci sunguf ak alxuraan fu ñu utee foofu mooy sunguf mën na jàpp léegi, waaye bu jàppee bu paree pare na. Mais alxuraan mooy li nga xamante ne bu jàppee dootul ba, ndax moo fi njëkk moo fi mujj. Képp ki nga xamante ni yàkkamti nga sa soxla daal, boo ko sungufee léegi-léegi war a tukki suba daal, boo ko defee di nga gis boo génnee sa tukki dina neex, boo ñëw di nga indaale ay xewal. Waaye alxuraan moo nekk loo xamante ni moo xam nga takk ko téere, moo xam nga def ko sa baat bi fii, moo xam nga def ko sa poche fooy liggéeyee. Moo tax sax am na yoo xamante boo koy def, booy ànd ak moom, comme ñu toog fi di naan ataaya rek, jékki-jékki rek damay tayal, ma ni man maa ngi dem. Ñun pël yi ñu ngi koy wax lootóor. Boo demee rek sa gannaaw Mel ni police wala mën na ñëw jël ñi fa nekk yëpp, yow nga mucc. Mais li lay muccal ci yow lay nekk. Comprendre man nga ànd ak ñaar ñi sax ñu war a dem sàcc, nga ne ah man tey dew ma, fekk chaque jour daan na nga dem. Ñoom bu ñu demee rek dinañ échec, mais yow boo demut, li la aar ba demut, loolu moo tax mënoo dem. Sarax mbas mi moom, comme ñu ngi koy déggee moom, ñaar yi moom baax na ci. Diwlin ak suukar. Diwlin ak suukar, waaw. Ñaari moom baax na ci moom.
Ñaata nga ciy génne?
Ku ci mën a génne la, ndax ku ne li xadis bi di wax qadra istitaati, ku ne li nga tolloo, waaw, loolu nga ko mën a génne. Ci loolu ku ko mën sa kër, yow mi borom kër gi mbaa yéen ñi ne ci kër gi, ku ne boo xëyee nga sarax rek, ndax sarax lu mu mën a def du léegi nga koy xam, après nga koy xam, ndax da nga wax su ma xamoon, fekk su ma xamoon weesu na.
Dina tax daal nit ñi mucc ci balaa bi ci at bi yëpp.
Waaw.
Ay ca looy tàggoo ñi la doon.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, te avant may pare il faut ma lakk sa pël.
Waaw.
Ndax pël la. Min salmin bandiraɓe fof ɗo mbawi wona aduna he. Mbiɗa wi julɓe kaynam koreɗi kayna neɗɗo fof wawi wonde neɗɗo wona bandum. Enen calmini, onon calmine, onon mbiye neɗɗo ala ko wona hoore mum, ala ko wona bandum, ala ko wona ɓandu mum, ala ko wona ko yiɗ ko. Yo Allah waɗ jaam a Sénégal, yo Allah waɗ jaam a aduna he fof. Barke Nela sallallahu alaihi wa sallam. Mi yetti jiknaaɓe am, mi yetti fof en. Maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant ñëpp, di sant kilifa aada yi, kilifa diine yi, di wax ni yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla musal ñu ñëpp te mosal ñu tamit ci barke.
Numéro téléphone yi mën nga koo jox ñi lay seetaan.
Waaw, numéro téléphone bi moom 78 la, 186 02 48. 78 186 02 48.
Adresse bi?
Nekkuma fi toujours, waaye ay temps maa ngi ñëw Dakar, mais su ma ñëwee Dakar, cité Djily Mbaye fii laay nekk, ci wetu député Riche et Paco bi. Képp ku ñëw ay ci soxla, mun nañ jàppalante, ñëw ñu déplacé, ñëw defal la ko ñibbi. Loolu tamit.
Yéen a ko déggandoo, moom moo ngi nii, waaye am na ci tamit beneen kilifa boo xam ne mu ngi ci ginnaawam, boo xam ne nangul na ko ni am na yeneen xam-xam yoo xam ne kooku yore na ko, ndax moom ndaw la. Donc ku ñëw ci moom it te mënul faj sa aajo, dina la boole kooku, te bu ngeen jokkoo incha Allah sa aajo dina faju. Sama naata bi, naatango boo xam ne ku ne sa nawle mooy sa gaynde, garaawul, da doon frustré di torturer, mais suul ker du ko tere feeñ ba am bàyyi ko mu tàggoo.
Waaw, di jaajëfal téléspectateur Leuz TV yëpp, di leen wax ne émission bi maa ko moom. Ku ma soxla na ma woo, ma fësalal la sa soxla ba mu fës, te lu ni fàng kenn du ko jeex.
Numéro sëñ bi nag mu ngi noonu ci suufu écran bi, wax na leen ko, ku ko bëgg rek nga woote. Adresse bi fii rek la, cité Djily Mbaye. Waaye samay numéro it mu ngi noonu ci suufu écran bi, woote leen ma daal di ñëwaat. Rof yàqul jën. Ayca ba beneen yoon.